Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Ñu tàmbaleeg L'Observateur mi xëy ci mbiram Farba Ngom ne soit transmis bi képp la ñuy xaar. Yéene kaay bi ne booba lépp dossier nag bu weesoo Farba Ngom, parquet financier it ma nga ci yootu ay cadre trésor, domaine, ay patron wu SCI, ay banquier ak i homme d'affaires. Le Public Quotidien ne waaye Farba Ngom am na dëgg ci kaw Ousmane Sonko ca mooma lépp mbir. Yéene kaay bi ne la koy dëggal mooy enquête ba dig lañu ko dénk, kon lañu waroon na njëkke moom lañu mujjee, ndax ba ñu yëkkate mbalaanu kiiraayu Farba Ngom, Aïssata Tall Sall ak ñamu àndal ña nga doon wax ne amul lenn tey lu ñu mën a toppee Farba Ngom, ndax procureur teewul dara lu dëgër loo xam ne dossier la gu mu teg seen loxo. Maître Amadou Sall naan lii kay procédure biaisée la. Abdou Mbow yokk xar mi karaw ne commande politique la bu leen Ousmane Sonko def rekk ñu di ko doxal. Ñu des ci mbiram yoon ak Point Actu mi xëy ci dossier Amadou Ba, Birima Mangara ak Tahirou Sarr. Booba lépp journal yëgal ñu ne juge ba lànk na càkkuteefu procureur mi bëggoon ñu yëkkati mbalaanu kiiraayu ñaari député yooyu di premier ministre ba woon ak ministre du budget ga woon. Yéene kaay bi ne waaye lii nag du fib guléet, ndax Conseil constitutionnel lànkoon naa topp Macky Sall keroog 15 weeru février atum 2024 ci dàqum élection présidentielle bi. Yéene kaay bi ne atum 1994 juge Cheikh Tidiane Coulibaly daal dinay woon neenal procédure bi nga xam ne moom la ñu sumboon contre Parti démocratique sénégalais ci mbiram maître Babacar Seye. Mbir mii tey nag Les Échos ne Tahirou Sarr setal nañ ko ci wecc. Yéene kaay bi ne enquête sûreté urbaine daa ragg deram ba mu set, amul lenn tey lu nu ko mën a toppee, amul it benn irrégularité, maanaam mbir mu jaarut yoon munu gis ci société yi Tahirou Sarr yooye. Kon moom Tahirou ak Birima Mangara ak Amadou Ba, yéene kaay bi ne set nanu wecc ca tuuma yañ tegoon seen kaw. Journal bi fàttali ne ba coow la jibee seeni ñoñ lañu wax mooy dañoo bëgg a éliminer seeni wujju ci wàllu politique képp. Walf Quotidien xëy ci wujju politique gu Pastef ne daanaka tey amul genn opposition bu dëgër bu fi ne, waaye yéene kaay bi ne loola am na lu ciy yoot Pastef fii it loola yegg si. Yéene kaay boobaa nga nu yëgal ni it njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye démb delloo na njukkal jàngalekat yi ba nuppi nag def leen ci xolu projet bi muy référentiel 2050. Le Soleil ne moom kay ay laurier lañu jagleel enseignants yi démb. Yéenekaay bi ne njukkal lu rëy lañu leen delloo. Président Bassirou Diomaye Faye ca discours am, journal ba ne ma ngay xamle ne amul kenn ku war a jiitu jàngalekat ci jub-jubal jubbanti. Journal bi ne jàngalekat bii di Baara Mbeng nekk ca CEM bu Louga mooy meilleur enseignant du Sénégal, maanaam jàngalekat bi nu gën a ràññee ci réew mi. L'Observateur ne jaar-jaarama ko may loola. Yéenekaay bi tuddee ko un destin inspirant boo xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sargal na ko démb. Journal booba ci xëtum tayam it mi ngi wax ci campagne njaayum gerte gi ak tëgg wëndeel gi ci am. Yéenekaay bi ne homme d'affaires bii di Beesaar jàppe nañu ko ca aéroport. Moom Beesaar mooma dañu ko dénkoon 5000 tonu gertey Sonacos, mu jël 2000 ya jaay te amu ca ndigalu entreprise booba. Yéenekaay bi ne la gën a garaaw mooy dafa encaissé 960 millions, maanaam 960 millions. Yéenekaay bi ne waaye 630 millions képp la jox entreprise ba, wàcc fa paxum 330 millions. Journal bi ne ab médiation, maanaam waxtaan ba juboo, moo ko tey dem kaso démb. Ñu jaaree noona dem ci yor yor bi. Yéenekaay booba joxoñ scandale yu bari yuy am ca Crédit Mutuel du Sénégal, waral syndicaliste yey artu ministre Cheikh Diba. Waxtu woowa ca booba lépp yéenekaay, Ousmane Sonkoy sàkku yëf yi gën a bar, gën a am njeexital, maanaam efficacité, boole ci transparence. Loola soxal bépp projet bu ñu war a doxal ci li des ci mandat président Bassirou Diomaye Faye bi muy 2025 2029. L'info waxtu woowa la ñuy xabaar ne projet de décret bi war a doxal loi ci start-up yi adopté nañu ko. Yéenekaay bi tuddee loola bouffée d'oxygène pour les acteurs, na ñay yëngu ca start-up yooye lii lañu doon xaar te yegsi na, muy xabaar bu neex ca ñoom. Journal booba it xabaar ñu ne Macky Sall démb daje na ak Donald Trump ca National Player Breakfast. Direct News moom naan ñu Elon Musk mi ngi fëgg buntu président Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaay booba jaare ca loola artu Orange, Yes ak Expresso ne Sénégal mën naa doon réew mi Elon Musk di waaj a ñëw installé fi Starlink. Yéene kaay bi ne loola internet la par satellite, di mbir mu mën a jur yaakaar ci ñenn yi waaye jural njàqare ñeneen. Vox Populi ak yeneen yéene kaay jamono jooja dinu xibaar ne 258 organe de presse la état reconnaître. Yéene kaay bi ne 639 di 639 nag ñoo enregistré woon. Démb lañu fësal liste organe de presse yooyu méngoo code de la presse. Journal bi ne luy tolloo 40,5% ci média, maanaam 40 yu toftal as tuut ci téeméer boo jël ñoom la ñu ràññee. 380 yéene kaay bi ne ñoom la ministère de la communication gàntal. Dakar Actu minu gàntal Vox Populi ne tëj nay bureau Sénégal, fas yéene gàddaay dem ci réew mu mu jàpp ne liberté de la presse ak liberté d'expression ña ngi ko fay sàmm. Walf Quotidien ne moom kay coow laa ngay wéy naan kur ci média yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître. Yéene kaay bi ne aide à la presse Ba it gaa yaa ngi koy coow. Lii quotidien mel ni ko naan fi nar a am coow dëgg kay mooy ca CDC, Caisse des dépôts et consignation. Yéene kaay ba ne plan social lañu fa wax, waaye ndax loola du épuration? Yéene kaay bi ne ndax ay jege ñaale Cheikh Issa Sall ku mayuwul tey léegi ñu dàq leen, te ñooña yéene kaay bi ne ay CDI lañu yor, maanaam contrat à durée indéterminée. La xew mooy Caisse des dépôts et consignation moom redéploiement lay wax, luy tolloog 20 liggéeykat yoo xam ne fas nañu leen a dugal ci plan social ngir yeesal ak tëggaat Caisse des dépôts et consignation googa. Yéene kaay bi ne booba lépp këru liggéeyukaay nag nee na lépp dana tegu ci yoon, sàmm it ak ak yelleefu liggéeykat ya. Waxtu woowa Libération naan ñu université yi it ñu ngi ci tension bu rëy. Journal bi ne yëngu-yëngu la fay xeeñ ndax bourse yi nu yéex a fay étudiants yi, boole kook chantier yi yéex a noppi. Journal bi noppi ca loola wax ci mbiram Daouda Diène di colonel à la retraite ba réer ay mbokkam 9 fan weeru janvier ba tey. Journal bi ne parquet Rufisque ubbi na enquête, dénk ko division des investigations criminelles. Li doy waar ci mbir mi nag mooy ñaari soxnaam yaa ngay tuumalante, ku ne ne sa morom yaa ko kidnappé. Kenn ka sax journal ba ne mujjee naa porte plainte, maanaam kalaame jay yëf ya ca kanamu yoon. Les Échos waxtu woowa naan ñu yoon jël na dogal ci mbiram Samuel Sarr, ndax juge ba gannaaw ci àkkutee fu procureur ba lànkal na ko bàyyib néganiku gam doon sàkk. Loola yéenekaay bi di Les Échos ne moo tax ay avocat dugal nañu appel. Madiambal Diagne waxtu woowa ca Le Quotidien ma nga yee yàbbi ci actualité réew mi, duggam ci wàllu politique ak yéene yi mu am di ambition am yu bees. Muy xam la ca booba lépp journal moom Madiambal ne Sonko ak Diomaye dañu leen a réeral ci mbiram général Kandé. Mu waxit ci mbiram Cour des comptes ne booba lépp débat mu yéex mu gaaw danañu ko lijjanti. Candidature am ci élection législative yi nag mu ne njàngat mu rëy la woon ca moom, teyit lu ko amaloon njariñ la, njariñ li Cheikh Anta Diop amaloon àddina, Afrique ak Sénégal, waaye it li mu fi bàyyi di héritage am, maanaam ndonoom. Yéenekaay yu bari ca lañu xëy. Enquête dikk ci ndono loo lay dund, tudd Cheikh Mbacke, Jomo Kenyatta, Samori Touré ak Massamba Diop. Laas ne Cheikh Anta Diop kay ku dul dee mukk la, l'immortel la ko yéenekaay bi tudde ci bésub tey bii di bés bi ñuy fàttaliku génnuk àddunaam. Élément gémi biñ tudd ci génnuk àdduna Pape Coulibaly miñ ne dañ koo dóor ba mu faatu ca Yëmbal. L'Observateur waxtoo mag ñu naan jébbal na boppam police. Kals di indique ba nga xam ne tudd nañu ko ca booba lépp mbir. Journal bi ne ba tey ñu ngi koy wër, soxnaam la ñu mujjee tey ca police, yaakaar ne dana tax ñu mën koo teg loxo. Fii ak booba ñun ñu teg foofa sunu loxo, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.